Ñu ngi jëm ci ay élection législative. Dama ni Ousmane Sonko laay waxal fii ci Mbacké. Élection locale ñëw nga Géejawaay saaga ma. Man wax naa la duma Aliou Sall, duma Mamour Diallo, duma ñooñu ngay jëflanteel ba léegi. Bés boo ñëwaatee Géejawaay, yaa ngi ñëw, yow yaa tëdd liste. Ñëwaatal Géejawaay nga ne Lat Diop muxi rek, nga xool ndax yow di nga génn Géejawaay. Du yow nee nga boo ñëwee Géejawaay ba tudd sama tur, boo génnee Géejawaay say mbokk la yóbbu. Man damay politique Géejawaay ak feneen a ci yem. Du ma yor garde corps, du ma ànd ak kenn, man dong la, man dong. Sama kër ku ko laal, foo nekk ci àdduna naa la fekk. Sama oto ku ko laal, sa oto fu mu am ci àdduna naa ko fekk. Yàgg yàgg ñi nga àndal ñëpp. Sama ñoñ ku jege, ku ma gën a jege, ku ko laal, sa ñoñ fu mu mën a nekk ci Sénégal naa ko fekk. Barke Serigne Touba. Di terroriser nit ñeeg di xoqatal nit ñeeg yooyu da nga koy def ñeneen. Man du man. Ñun dañuy yor état, am loo xam ne waruñ ko doxee, mais nag boo ñu ci poussé ñu fekk la si. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax, di wax ni kontaan nañu encore une fois waa Touba ak Mbacké. Violeur bi bu ñëwee fii, violeur bi bu ñëwee fii, na ngeen ko teeru, na ngeen ko teeru, wax ko boppam mu xam ni violeur rek la, mu ñibbi. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, jërëjëf.